Maa ngi nuyu képp ku teew fii tey ci salle bi, di jéggalu bu baax ñi nga xam ne dañoo ñëw ci mun ñoo am accès pour dugg ci biir salle bi. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu ministre Alioune Ndoye, di ko toog ci suñu loxo secrétaire général, muy le secrétaire général Matar Diallo, mu tegal ñu ko suñu loxo ministre, ministre jàllale ko ba ci le président Macky Sall. Ñu ko waa Station nationale des mareyeurs, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Di nuyu bu baax madame Abbé Seye, directrice 3FPT. Ñuy jël nuyoom di ko teg ci loxol soxna Penda mii nga xam ni mooy madame Niang, ni ko nañu nuyul madame Abi Seye, directrice 3FPT. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko wax ni ko anam sa nee nañ amuñu sa fay, waaye en même temps mareyeurs yi amuñu fayam, waaye pêcheurs yi amuñu fayam, waaye nag xam ne tamit transformatrice yi amuñu fayam. Di ci teg aussi suñu xarit ministre délégué entrepreneuriat rapide, muy Pape Amadou Sarr. Tey mu waroon fee teew, yebal fi Adja Amili mi nga xam ne tey mooy loxo ndijooram di loxo càmmañam, di jigéen ju baax joo xam ne fépp fu DER àgg tey mën naa ne loxo ma nga ci biir bu baax a baax a baax a baax. Kon soxna Ami, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko teg sa loxo, nga jàll ñu ko ci le ministre délégué Pape Amadou Sarr, di ko wax ni ko Sénégal yëpp ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Waaye du ma wax mareyeur, waaye damay wax ni baykat yi gërëm nañu ko, sàmmkat yi gërëm nañu ko, waaye ministres yi ak mécaniciens yi gërëm nañu ko, waaye jàngalekat yi gërëm nañu ko, waaye sénégalais yëpp gërëm nañu ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci DER, di jàppale ndaw ñi, di jàppale entreprise yi ak ñi nga xam ne tey ñooy ay góorgóorlu yëpp. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu bu baax kilifa yu teew yëpp, suñu xarit Mor Gueye mi nga xam ne tey moo jiite Xelcom Fils, ñëw fii ànd ak délégation bu am solo. Di nuyu aussi waa entrepreneuriat bu Dakar Plateau, Baye Dame ak suñu grand Ousseynou, ñoom tam ñu teew fii jógee ba Dakar Plateau, nekk ay mbokki ministre Alioune Ndoye. Di nuyu aussi mareyeurs yi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Di nuyu ñi nga xam ne tey yaakaar naa lim nañ ko fii, bu ñu ko bëggee limaat dañ fiy yàgg, waaye dama bëgg wax rek ni maa ngi sant képp ku jóge ci dëkk teew fii tey ak ku mën a doon, ndax dëkk yi fasante woon a bari na, ñëpp teew nañu. Comme ni ma ko waxee, ñi nekk ci biti ak ñi ci biir yëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaye tey bu ñu teewee fii tey, liñ fi tax a teew muy dañuy def benn lancement boo xam ni mu jëm ci wàllu formation bu jëm ci secteur de la pêche, te suñu jigéen, suñu directrice muy Abi Seye jàppale ko Station nationale des mareyeurs, mu toll ci 800 personnes. Loolu moo war a teew fii tey pour ubbi ko, war a def départ bi la 16. Ñuy sant bu baax 3FPT, waaye di sant bu baax aussi ñi nga xam ne yëpp ñu ngi liggéey ci 3FPT, ndax ku mel ni soxna Penda mii di madame Niang, mën naa ni ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tey moom bi ma duggee 3FPT ci moom la ma yara dajaleel, mu jàppale ma sama loxo ba tey lépp lu ñu am 3FPT soxna Penda moo ci jàpp. Kon madame Niang, ñu ngi lay gërëm di la sant ci li nga jàppalee mareyeurs yi ba tey ñu am formation bu toll nii, ndax formation dafa baax ci liggéeykat, parce que tey secteur de la pêche dañu musul am lii ñu am tey, parce que formation boo xam ne 800 personnes la, xaalis boo xam tey bu ñu ko xaymaa li ci état dugal day yegg ci lu ma 100 million. Loolu tey musta am ci secteur de la pêche. Kon soxna Abi Seye ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko wax ne nag lebal dañuy jar lebal, ndax jaaykatu jën yi ak mool yi ak transformatrice yi, képp ku jël ndimbal jagleel leen ko, di nga xam ne jox nga ko ñu ko mat a jox. Monsieur le secrétaire général, monsieur le ministre, ñu ngi koy gërëm, gis nañ taxawaayam ci secteur bi, wante yow dañ lay beral sa nuyoo. Di nuyu aussi le directeur Diène Faye, directeur de la pêche, ak directeur yi nekk ci ministère bi yëpp. Taxawaay bi ngeen taxaw ci secteur bi moo tax tey mareyeurs yi amuñu benn jafe-jafe. Xëy na du ma ni amuñu benn jafe-jafe, waaye seen i jafe-jafe lu ci bari wàññeeku na ngir seen taxawaay ak seen liggéey. Matar Diallo foo ko fekk mi ngi occupé, mi ngi ci dossier yi, mi ngi yëg, mi ngi wàcc ba ci Diène Faye. Koo ci woo bu la wuyuwul dafa jàpp, mais fu mu paree dina rappeler ni la damaa jàppoon te dara warul ko lu may lu suqali secteur de la pêche. Kon monsieur le secrétaire général, ñu ngi lay gërëm, di nuyu ñoom Diène Ndiaye, amul benn directeur bu nekk fii ci ministère bi, ñu ngi koy gërëm, di nuyu inspecteurs yi ak ñi nga xam ñoom ñëpp ñoo nekk ci ministère bi.
Monsieur le 3FPT, madame la directrice 3FPT, ñu ngi lay gërëm. La tax li tax ñu lay gërëm mooy da nga ñoo defal lu ñu bëggoon, ndax tey Sénégal ku ne xam na ni population bi dafa yokk, dafa mel ni jën bu fi mënatee am du leen doy. Kon tey bu ngeen ñu jëlee jàppale ci formation boo xam ni aquaculture da cee nekk, te aquaculture di am solo ci pêche. Tey boo demee fu mel ni Côte d'Ivoire wala nga dem fu mel ni Corée, dëkk yooyu yëpp ay Gabon, jënu dex la ñuy dundee, te da nga naan jën boobu sax moo dàq jënu géej gi. Tey bu ngeen ñu former les mareyeurs yi ban mën a am sañ-sañu dem bay ay toolu jën yoo xam ne si même bu géej gi amul jën, dañuy sañ am sañ-sañ dem ci àll bi jëli ay jën indi ko. Loolu lu rëy la, te loolu bokk ci li nga xam ne mooy suqali réew, ndax ku ne xam na ni pétrole feeñ na fi, gaz feeñ na fi. Loolu yëpp bu indee benn jafe-jafe ci géej gi, fekk amuñu benn préparation ci suñu bopp ci wàllu jën, loolu dina tax Sénégal ëllëg mën nañoo dugg ci ñàkkum jën. Mais yéen ñi ngeen taxawee ci secteur de la pêche, ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant. Ngeen di ñu ni loolu du doy, du ñam ci aquaculture, waaye dañ leen defal formation hygiène ak qualité, ndax hygiène ak qualité, képp kuy lekk jën, jën dafa war a sell, dafa war a baax. Ngeen jàpp mareyeurs yi nga xam ñooy jën di ko jaay, ngeen former leen ba jën bi ñuy jox nit ki, jën bi ñuy lekk ca France ak jën bi ñuy lekk Sénégal nekk benn jën. Loolu defe naa lu am solo la. Ngeen ni aussi loolu doyul, xam na ni jën suñ ko jëndee dañ ko yóbbu ci usine bi wa ilaa bato bi moo koy jaay ko Sénégalais yi. Ngeen ni dañ leen defal formation boo xam ni entretien bateau lay doon, def entretien usine. Loolu tamit lu am solo la, ndax ñaari outils yooyu benn bu ci ne bii day indi jën, bii di defar jën. Ngeen di aussi loolu doyul, da ngeen ñu defal formation boo xam ni day nekk transformation halieutique, jigéen ñi nga xam ne dañuy soppali jën yi ba népp lu ko waaye bëgg a def nga def ko noonu. Loolu lu am solo la. Waaye na ngeen xam ni secteur de la pêche tey du ma tàyyi di ko wax, monsieur le secrétaire général, maa ngi nuyu baax président Alioune Thiam bu jiite CAPS, muy coalition secteur de la pêche. Ah Jabal, ñu ngi lay nuyu bu baax ak sunu yaay CAPS bii toog, muy Adja Fatou Ndiaye. Li tax ma di leen nuyu mooy liggéey bu mucc ay bi nga xam ne yéen a koy liggéey, toogatu leen guddi, toogatu leen bëccëg, pour lu boole secteur bi, pour lu nekk benn, pour nit ñi mën a jariñu. Loolu secteur de la pêche, dama ni monsieur le secrétaire général, monsieur Alioune Ndoye bu tëddee mën na nelaw, parce que tey Alioune Thiam jël na tànk teg ko foo xam ne si tey su fekkee ni teg ko fa mu ko teg, secteur bi yëpp dañu ànd nekk benn, te lépp luy soxla dina jàppandi. Ndax tey lépp lu fay am ci jafe-jafe, Alioune Thiam mu nga ca gaalam, bu demee géej, batam bu demee géej, mu ne dama ci may organisation professionnelle yëpp, ku ne am ca la nga ca war a am, di ko dajale mu nekk ay somme million, mu koy séddale acteurs yi. Loolu musta am ci Sénégal, le président Alioune Thiam moo ko def. Kon loolu ñun ñu ngi koy sant baax, di ko ci gërëm, di gërëm bu baax mareyeurs yi. Monsieur le secrétaire général, mareyeurs Sénégal yi kenn amu seen fay, ay jàmbaar lañu, ñu ngi góorgóorlu. Di wax ni madame Ami, ñu ngi wax Pape Amadou Sarr, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax li tax ñu koy sant di ko gërëm, tey oto bu bees mareyeur mosu ko dawal, ñu ngi ko commencé dawal ci Pape Amadou Sarr. Ginnaaw bu ko le président Macky Sall joxee ndigal li, mu jëfee ko na mu ko war a jëfee. Ba ki démb ci guddi daf ma woo ni ma damay ñëw ci cérémonie bi pour confirmer mareyeur yi ni képp ku ñu formé dinaa la financer. Loolu ba mu demee ba xamante ne si mënut a ñëw, mu yabal ndawam pour confirmer wax jooju. Kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant, ndax xam nañ ni moom dara ñor ko lu may liggéeykat, te xam na ni mareyeurs yi ay jàmbaar lañu. Kon na nga nu ko wax ne ko ñun mareyeurs yi ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mu wax man ni ma tamit am na beneen fonds 2 milliards bu génn pour ay camion frigo, nag ma recensé comme ñu ndaw la ñu génne woon. Képp ku bëgg oto frigo bu mag, Pape Amadou Sarr nee na nga bindu, ñu indi ko mu financé la nga am camion frigo bu mag. Kon Pape Amadou Sarr amuñu fayam. Nee naa ko yow li ma wóor te wóor mooy fi nga jëm ak ñun mooy oto bu màgget du ñu ko dawal, te suñ dawal oto bu màgget, Sénégal yi dañ gën a gis seen bopp baax ci jën bi, ndax jën bi bokk na ci li koy gën di ñàkkal ci réew mi mooy ay camion frigo yoo xam ne si camion frigo yu màgget la, waaye en même temps ak ay chambre froide ak yu demee noonu. Te lépp Pape Amadou Sarr jël na décision pour jàppale ci mareyeurs yi. Kon monsieur le secrétaire général, ñu ngi sant 3FPT bu baax, waaye ñu ngi sant waa DER, waaye tam ñu ngi sant mareyeurs yi. Mais sama xarit Jabel Mbegere, xamal ni sant naa la, gërëm naa la, gërëm naa tam mareyeurs yëpp ci seen taxawaay fii ci réew mi. Di gërëm waa presse bi nga xam ne tamit ñoo fi nekk tey, lépp lu ñu wax ñu mën koo jàllale ba Sénégalais yëpp mën cee jariñu. Presse dafa am solo ci réew, parce que fu ñu tëjoo fii ci salle bi di wax, ki nekk sa këram tëdd ci saalam, bu ko presse bi jàllewul du ci jot, te su ko presse bi jàllee dana ci mën a jël à compte, te loolu bokk na ci liy suqali am réew. Kon yéen presse bi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Di gërëm nag suñu xarit, ngeen mbaal ba rek ma gërëm sama xarit Modou Fall mi jógee bu Mauritanie, Représenté fi diaspora bi, di nit ku xam ne day dund ci social, di jàppale nit ñi. Bi ñu waxee formation bi, dafa départ Mauritanie ñëw teew fii, ànd ak xaritam, ni ñun mun ñu fee bañ a teewal Mauritanie. Kon Modou Fall, ñu ngi lay gërëm ci loolu, di la ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, ndax Sénégal ak Mauritanie ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te yaakaar naa fii ñu toll ci guddi yi ñu toll tembe nii, jën wi ñuy lekk nii, li ci ëpp Mauritanie lay jógee. Monsieur le secrétaire général, la ministre, ñu ngi koy gërëm bu baax. Jafe-jafe bi ñu amoon suñu diggante ak Mauritanie saafara na ko, dimbali na mool yi ba nga xam ne licence yi am nañ ko, waaye jàpp na leen ci bor yi, waaye dimbali na mareyeur yi ba jën yi ñu doon kaas ñu ngi koy delloosi. Kon nee la monsieur le ministre ñu ngi koy gërëm di ko sant, waaye également yow tam di la gërëm sa taxawaay, sa liggéey rafet na. Yaakaar naa 3 fan yi mayuma la jàmm, mais comprendre nga ma, fu ma la woo rek nga jël ma téléphone, lu ma soxla lépp li lépp yéen a ma ko jàpp ndalal. Ndax salle bi bu ñu demee tey ba ay mareyeur toog fi di fi réunion, grâce ak ministère de la pêche. Waaye fii ku ne xam na ne saalu jaaykatu jën, waaye saalu administration la, saalu autorité la. Mais ministère bi wax na ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, su ngeen ko soxlaa ñëw leen ngeen toog def seen ay réunion. Kon monsieur le secrétaire général, nee na ministre ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. En tout cas mareyeur yi, kenn ku ne fi nga toog daal, sant naa la, gërëm naa la. Dama xam ne su ma duggee ci di leen lim, kenn ku ne man maa jaar sa tur, ndax kilifa yëpp ñoo fi teew tey. Mais bu ma fi jaaree seen tur ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan te mën maa tudd kenn bàyyi kenn. Jigéen ñi maa ngi leen di remercier bu baax, di gërëm ñi ci biti encore. Monsieur le secrétaire général, xamal Waaw, monsieur, xamal ni ñi ci biti vraiment sama xol dafa tooy ci ñoom, ndax ñu ñëw fii tey pour bëgg na fekk si bis mun ñu koo fekkee, loolu lu métti.
Abou Mbaye Fatou.
Ñu ngi gërëm bu baax directeur Abou Mbaye. Sama xel moo fàtt ne ko kenn waru koo fàtte, ndax Abou Mbaye moo nekk ñun ci marché au poisson bi di fa liggéey liggéey bu mucc ayib, ànd ko ak yaayam Adja Fatou Touré, ñu fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Fatou Touré ànd ak délégation bu am solo. Xam naa daal tey monsieur le secrétaire général, tey délégation yi fi am nañu solo, mareyeurs yi ñëw nañu, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm. Waa Mbour ñëw nañu, waa Jiwaalo ñëw nañu, ñoom Pape Bay Mboro, Mor Sall bu Mbour, vraiment Omar Gueye Kébémer, ñoom Ndiouga Samb bu Ndar, vraiment maa ngi sant Baye La Cissé bi jógee ba fële, ñoom di sant aussi. Bu ma jimee daal damay juum, ndax ay ndax Adja Rama Baara nga nee jógee Yarax indi fi force délégation, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Adja Ndeye Khoudia Diallo, la même chose. Ñu ngi sant ñëpp. Ndeye Sadio, ñu ngi lay gërëm di la sant. Communicateurs yi mënu leen a ñàkk ci bis yi ndax da ngeen koy amal xorom. Kon DC ñu ngi lay sant, SC ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla formation bi ñuy ubbi yal na nekk formation bi gën ci ñun, yal na nekk formation dañu ubbi. Soxna Penda, ñu ngi lay gërëm di la sant. Gis nañ ñi nga comprendre secteur de la pêche. Heure bu ma neex laa lay woo, heure bu ma neex nga laay wax ak yow nga wuyu ma. Kon loolu ñu ngi lay sant comme ni ko soxna Amélie defee, ndax ñun mareyeur yi képp ku ñu boot da ngay yaatal sa xol, te yéen ñu yaatu ngeen. Maa ngi sant aussi sama jigéen Rama, maa ngi sant bu baax sama jigéen Fatimatou Lam essai. Fatimatou Lam bi jiite char dafa am solo trop, di def lu am solo ci jigéen ñi, di ñu jàppale ci liggéey bi. Yaakaar naa ne tey moom mii lépp luy jafe-jafe secteur de la pêche, wala ngay jigéen wala ngay góor, moom taxaw na ci taxawaay bu rafet. Fatimata Lam, Fatimata, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la jox yóbbante jigéen ñi. Démb daf ma ne Thierno, ma ne ndaje bi bu jigéen ñi baree ci laay gën a saware bu dee góor ñi. Ma ne ko na sa xool dal, ndax 800 personnes yi ñu war a former day 500 yëpp ay jigéen lañu, 300 yi moo nekk ay góor. Mu ne man kontaan naa. Kon Fatimata, ñu ngi lay gërëm bu baax, li lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla aar la. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu jéey commune jéey, suñu photographe jéey, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaam aleykum.